Lu tax?
Ba amoon maire bu nu jooyee mu nax nu. Ndox mee nga nuy bëgg a rey. Daa ñu suñu njaboot gii ci la ñuy daane suñu doole, yor suñu njaboot. Marché baa ngi nii ànd na am ndox moom baree fi ne te kenn mënu koo dindi. Ñun daal maire bu baax la ñu bëgg, président nañu ci dimbali, jàppale ñu ci, ñu dimbali ci suñu bopp.
Jërëjëf.
Marché bi lépp a ngay buuj nag, wax dëgg Yàlla. Fan nu dijit noo fa toog di xaar Yàlla rek nag, waaye ba nañ fa dijit dañoo génnaat ci mbedd mii ak kaw tali bii di fi liggéey, bàyyi nu ca biir. Bu ñu xëyee yor génn suñu jën ba bëccëg, ñu ne meebaat ko dem glace bi di gis ko noonu jëndal, ñu gis ko noonu jaayee. Nañu dimbale nag, génne nit ñi ci biir marché bi, ñu bañ ñëpp dugg ci biir marché wala ñëpp génn ci biir marché bi, loolu lañ bëgg.
Ñu ngi la sant di la gërëm. Di woote sa woo ñu woote tey problème inondation bi nga xamante ne inondation ndox mi moom mbirum état la, ci ñu woo état pour ñu jàppale ci ndox mi. Di woo monsieur le maire moom itam, koo xam ne moom Njaaréem moo ko ñor, Njaaréem la bëgg. Kon ñu koy woo ñu mu ci doon jàppe daaw, ñu jàpp ci nu ko raw ren. Merci.